Kon Oustaz, ñu lay gërëm bu baax.
Jërëjëf.
Waaw, comme fi nga duggee nii, wax dafa jafe. Te ngeen di wax ci lu jafe, ci loo xam ne tey jii bu réew mi taxalikoo ci fu bari, ci loolu la jaar, mooy politique. Yéen ngeen nekk ay oustaz, ñu xamee leen daara ji, ngeen tàmmaloon Yàlla nee na, yonent bi nee na. Ngeen xëy rek dugg ci di wax ci politique, est-ce que lu yomb la?
Déedéet, yombul nag, waaye jafewut itam, parce que itam dafa am rek sew-sew bu ci am. Xam nga olof yi dañuy wax ne tàmm laago la. Bu fekkee dañoo tàmmoon ne buñ nee ab ustaas rek, moom li ñuy xaar ci moom mooy ustaas dama doon julli juum, nan laa koy defare, wala ustaas ku gént wax nangam, wala ustaas damaa am doom, kaay tuddal ma ko. Bu ñu xëyee gis ku ñuy tudd ne imaam la wala ustaas la, muy wax ci tolluwaayu jamono, dañ ko naan li ngay bëgg a def yombut, ndax bu ko nit ñi tàmmut a dégg, boo waxee lu arrangé wul nit, danaan kon nitu diine ki na yem palaasam. Waaye su fekkente ne lu ñu tàmm, lu ñu nangu la, dañuy xam ne loolu mooy rolu lislaam, maanaam rolu diine dëgg-dëgg teqalewut mbirum àdduna ak mbirum diine, ñaar yooyu ñoo ànd. Li ñuy wax faslu dawlu ana diin, maanaam teqale wàllu politique ak wàllu diine, bi mu xewee yàggut. Xam nga boo delluwaatee ci histoire, ci taarixu lislaam, ki daan nekk chef de l'État moo daan nekk kilifa diine gi. Tàmbalee ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bi mu fi jógee, Seydina Abubakarin Siddiq wuutu ko, moo nekk amirul muminin, loolu mooy président de la république, waaye moo nekk ilimaani jàkk ji itam, moo jiite waat lépp itam. Loolu moo mas di am. Ñu dem ba mu yàgg nag, bi laïcité ñëwee, tàmbalee ca France ak réew yam tàmbali, ñu gis ne diine ji na yem ci lii, lii des ci wàllu àdduna na, donc ñu réglé ko nii. Loolu nag ñun jiguñu Sénégal. Damay faral di wax ne laïcité bu fekkoon am mbubb la moo xam ne tailleur bi da koo tiim, mu nekk ab tisi, réew mu ne dañ koo war a natt ñoom ci misir bi leen jot. Tegtalewut ne laïcité ba am ca France far force moo war a am Sénégal, wala Amérique nañ jégge liberté moo war a am fii. Ñun ci suñum réew lépp lu ñu fiy def te yaakaar ne buñ ci seppee loxo nitu diine wala ku naan Yàlla nee na, yonent bi nee na, danañ ci am ndam, jàpp naa ne duñ ci am ndam. Maanaam delloosi ko ci ñoom ci njàngat mi nga xam ne moom lañ ciy jàngat. Loolu mooy rôle bi nga xamante ne nii loolu la ñu xaar ci nitu diine dëgg, mooy mu wax nit ñi lii tax ñu jubóog seen borom, waaye wax leen lii tax seen àdduna jag. Ndax Alxuraan ñaar yooyu lépp la boole ci benn aaya: wabtaxi fii ma aataaka Allahu daaral axira wala tansa nasibaka min ad-dunya. Yàlla nee na na nga góorgóorlu ci fàggu li nga xamante ne moom nga yóbbu alaxira, waaye bul fàtte sëb cër ci àdduna. Nit nag mënta jagal ak jaamu Yàlla am te diineem jagut. Bu fekkee réew mi stableut, nekkoo ci sécurité, boo feebaree doo faju, boo bëggee liggéey doo liggéey, boo bëggee jënd mu seer, nan ngay mën a jullijee? Kon kay da ngay régler loolu ba am kaaraange gu wóor, bu ko defee nag mën a am daluk mën a jaamu Yàlla. Loolu moo tax ma jàpp ne ñaar yooyu kenn waru koo tàqale.
Xam ne yéen des fois fu ngeen di mënee ñi daan wax nekk ay analyse ak yooyu, maanaam yéen daf ci am règle yoo xam ne yéen doo leen ci dugg, maanaam da ngeen wax seen axulaay taala rek ñoo teg ko. Léegi nag seen dugg ci wax ji, naam am na ñu leen ci jiitu doon politique ak yooyu, mais toog ci média yi nii di assumer di ci wax dafa ànd ak événement wu Sonko. Lan moo jur loolu? Sonko la wala tombe la rek bu waral ay gaaf?
Xam naa ñenn ñi mën naa doon ci ñoom tombe, ñenn ñi mu doon Sonko. Mënumaa waxaaleel ñëpp, maanaam kenn ku nekk ak la la poussé ci am mbir. Am na koo xam ne day seetaan ay wax, waa ji wax lu ko tax a jóg, loolu day am. Am na ñoo xamante ne nii Ousmane Sonko moo leen yee ci yu bari. Am na ñoo xam ne tey bu ñu toogee di wax ci ay impôt, wala ñuy toog di wax tey ci ay wàllu fiscalité, wala ñuy waxtaan ci yenn yi yu ci baree bari, ci discours Ousmane Sonko lañ ko jëlee. Parce que discours bi ñu tàmmoon a dégg ci politique ak bi mu indi daa bokkut. Maanaam laay fam yu bari yooyu ak sorteem yu bari yooyu daf ko doon wax ci làkk wi nga xam ne ñu bari ci réew mi dañ koo dégg ba noppi mu jege leen. Loolu nag dafay attirer nit kuy bàyyi xel, maanaam ci nit. Boole ci itam politicien bu mën a taxaw ne barab ba ma doon liggéey def naa fa 10 at ak nangam, waaye jëluma fa lu ma moomut. Damaa jàpp ne képp kuy jàngale diine te ngay wut njiit ci wàllu jub, ci wàllu jikko, boo déggee ko wax wax ju mel noonu, wax jooju mën na laa attirer. Léegi am na ñoo xam ne loolu mën na leen a tax a jóg, am ñoo xam ne it leneen mën na leen cee tax a dugg. Moo tax kon kenn ku ne ak façon bi nga xam ne moo ko ci tax a dugg.
Kii dafa xam àll balaa may jox sa àll kii nu mu tudd Nicolas. Des fois ma gis ni ngeen dugg ci yeneen sujet yoo xam ne du laal Sonko, mais waxee ci na ngeen ci waxee, du ñàkk ni de wax jooj day arrangé ki jur actualité bi tey comme Amadou Ba. Mais nit ñi des fois ni leen di gisee, maanaam day mel ah gars yi ñi ngi soppeeku, gars yi ñi ngi lii de. Yooyu nan ngeen koy dundee?
Waaw, xam nga nit ñi moom.
Xam nga wax nga li nga gëm ci Sonko, mais boo ko waxee ci keneen yenn saay mën na la jural leneen.
Waaw, xam nga sëñ Abdul Ahad da doon wax ne, Sëriñu Sanjoogu da doon wax ne xam nit seen ko doyu ci. Maanaam seen nit muy wax ca télé ba rek wax lu favorable ci Sanjoogu, nga ne ah gars yi dañoo soppeeku, dañ koo jox dara, loolu bokkut ci maandu. Ndax yow fi nga toll ba naan waa ji normalut, moom mën naa mu toll ci geneen wet ba naan normal na. Gis nga nit, jëmmi nit moo ko dëkkayam daa bari buntu yu dugg ci moom.
Daa am koo xam ne wet gi mu jaare la muy gis, keneen ka ci des wet ga muy jaare la muy gis da dul bokk. Léegi nag da ngay nangul nit ki lim gis, yow it nga nangu li nga gis, bu ko defee ngeen ànd daje ci pénc mi, jàmm door a am. Amut nit koo xam ne dafa bon 100%. Amut benn nit koo xamante ne dañ naan dafa bon ci lépp. Moo tax ñi dëkk Saalum dañ naan dafa baax ak man, wala ñu naan dafa bon ak man, pour bañ a xaabaabal. Léeg-léeg nag ci wàllu analyse politique dañoo tàmm a gis ku koy wax rek, boo daaneelee ñu ne bërëb sàngam la far. Maanaam boo daaneelee rek ñu naan la place kii de, ah kii daal moom Pastef la far, wala ñu ne kii bu dee Pastef la far ñu ne ah Sonko la faral ñoom nangam, bu dee ci état bi la far ña far ak Sonko ne dañ koo jox xaalis. Maanaam boo waxoon lu favorable ci Macky Sall wala ci Amadou Ba, ñi nga xam ne dañoo contre Amadou Ba dañ naan dañ koo jox xaalis moo tax mu wax ak moom. Boo waxee lu favorable ci Sonko far ak Sonko, ña far ak Macky Sall dañ naan ustaas yi Pastef fii lañ wala booyi Pastef fii lañ. Lii nag Omar ku ko ragal ci pénc mi doo wax. Moo tax man ragaluma yooyu ki maanaam ka ma séen naan fee la far man xam naa moom nag lam jàpp affaire am la, que séen ne fee la far ëllëg it kooku xam na man li ma jàpp man xam naa ko. Mais li ci am solo mooy nit ki daal li muy wax na ko wax ak conscience am bu tranquille, bu tëddee nelaw, ndax as gor amul njëg. Gis nga ki amul njëg, ki am njëg ku ne mën nañ laa jënd, waaye nag ki amul njëg mooy ki nga xamante ne li muy wax da koy wax ginnaaw bi mu ko xoolee ba xam ne lii moo ko doy, mu wax ko wax ji ni mu posé woo, bu paree dem toog. Ousmane Sonko moom ci dëkk bii yaakaar naa képp ku fi wax dëgg ci politique ñun la moom nga faral. Damaa yaakaar ne daana ci dëgg nag. Waaw, damaa man daal su ma juumut dafa ne ci dëgg, ndax bu ma déggee imaam ju xutba wax ci bonne gouvernance, même bu fekkee Omar ibn Abdou Aziz la doon waxtaane, bu noppee ñu ne imaam bi Pastef la. Boo génnoon tey ne dund gi dafa seer, facture courant yi dafa seer, dañoo war a góorgóorlu ci nangam, boo daaneelee ñu ne la Pastef nga faral. Ma ne man damaa yaakaar ne Pastef daane ci dëgg. Léegi nag bañ ñu ne ma Pastef nga nag du tax may waxi tappale, damay wax li ma gëm. Buñ ma waxee ne ma Pastef nga, waa Pastef xam nañ ba xam fa laa bokkam bokkuma fa, mais dëgg laa fas yéenee wax.
Jërëjëf. La kilifa ga doon wax rek nee na xam baax na, ñu xam la baax na, waaye xam sa bopp moo gën.
Moo gën lépp.
Jeex na.
Macha Allah. Oustaz, wax ji am na solo. Man damay wax ne yéen moom da ngeen a yeex a yegsi ci mbir mi, ci géew bi, parce que bi ngeen ñëwee ci géew beeg léegi, maanaam dafa am lu bari loo xamante ne bi dafa dañ. Xam naa ni nag looloo tax fi mu toll nii intellectuel yu bari ñi nga xamante ni ñoo nekk ci mbirum kii bi, parce que ni ngeen koy waxee non seulement day leer, te it la ngeen jàng, xam nga intellectuel moom du dégg tubaab. Donc doo nekk ñoom dañu defe ne njàngum tubaab rek mooy intellectuel, te loolu moom léegi moom commencé ngeen wax dëgg fa Yàlla complexe boobu nga xam fan wéeroon ngaay moom defe naa ni génn ngeen fa, te loolu moom defe naa ni njariñ la ci réew mi bu baax a baax a baax a baax a baax. Léegi nag man li nga xamante ni bi moom laa leen doon wax léegi, xam nga à chaque fois ki lay wax ne la yow fii nga féete dafa la bëgg a bloquer pour naj la foofu, pour léegi yow dootoo wax sa xalaat. Li ma maa ko yow expliqué nga ne kenn mënu laa tere wax li nga xam ne moom léegi yow, mais am na ñeneen ñoo xamante ni bii ñi ngi leen koy waxee ci yeneen façon. Maanaam xam nga nit ki buy nga koy répété li la ko répété pareen saa yi mën am na ñoo xam ne ñi ngi commencé mën nañu daw sax bañ a waxati li nga xamante ni bii moom la ñuy wax dëgg gi nga xam ne. Léegi ñooñu yow lan nga leen di wax carrément? Parce que nit kuy jàngale, man dama jàpp ni da nga war a jàngale, te am na yoo xamante ni waroo ko sóor. Mais am na ñoo xamante ni bii léeg-léeg sax da ngay gis ñoom dañuy wax sax di ko wax naan lii sax mën naa ko wax ba noppi ñu ne ma Sonko nga féeteel. Xam nga yooyu yaa ngi mel ni luy xaw a moytu yu mel noonu. Ñooñu lan nga leen di wax?
Lu am solo nga wax, parce que itam ni ñuy téyee nit di ko tënkee dafa bari façon yu ñu koy defee. Ndax buñ la koy wax ta nga koy miim, léeg-léeg nit dana am lu mu bëgg a wax te du ko wax.
Waaw.
Wala sax mu yàqi waxam.
Voilà.
Man bëgguma ko yàqi waxam, maanaam di wax naan damay wax rek waaye rek diw taxut may wax, jëru ko. Yow waxal rek, parce que bu boobaa yaa ngi sóoraale ki naan la diw a tax ngay wax. Am na ñu baree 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 bari ñoo xamante ne Yàlla xam na ne ñi ngeen di gis ci média bi ñuy wax, ngeen leen di tudde ay donga daara, ñi dooni donga daara te noppi te gën leen a pertinent, gën leen a xam li xew, ñoo ëpp fuuf. Waaye tayyeel wax ju sew jooju léeg-léeg moo leen di tënk bañ mujj far noppi. Moo tax yombut. Xam nga ñaare am pénc bu bindoo nii, ñi ñi bañ ñu wax dafa am nu ñu leen di diaboliser. Li ñu leen njëkk a wax mooy déggoo comme ni nga waxee les intellectuel bi jàngut.
Waaw, jàngul, waaw.
Waaw, parce que tey am na concept yoo xam ne tey jii man su ma ko bëggoon a wax mënu ma koo prononcer. Maanaam tey boo jàppee ne sama ñàkk koo prononcé gii dama koo xamut, yaa ngi nax sa bopp.
Voilà.
Maanaam li ma ci comprendre loolu ni toll. Waaye man aw làkk du sama limite. Parce que diplôme yi ñuy wékk, dama naan ki wékk diplôme ñi naan ko docteur, professeur, dama koy respecté. Waaye dama naan dañ koo bëgg a wax rek ne ko fii nga yam bind ko ciw këyit. Waaye am na ko fa yam te bindaluñ ko ko ciw këyit. Diplôme bi lu ñu mandarga la rek. Waaye am na koo xam ne bu defoon examen jaar fi nga jaar, xam lu raw li nga xam. Mais da nga koy respecté parce que xam-xam it dañuy respecté ki ko am. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu tàmbalee di wax ca Màkka, li nga wax nii lañ ko doon wax, dañ ko doon diaboliser. Xam nga lu ñu ko njëkk a wax? Ab taaxuraankat la.
C'est-à-dire bu sóoraale woon ne man damay taaxuraan dootu waxati alxuraan, ndax kon danaan maa ngi wax kat waaye du ma taaxuraan. Waaye alxuraan ba mu jeex amut fa yonente bi miime. Déedéet, même biñ ñaan dafa dof, Yàlla dafa wax rek wa ma saaxibukum bi majnun. Biñ ñaan moom du waxkatu dëgg, suñ borom itam dafa ñëw rek weddi ko, weddi ko oyof, weddi ko oyof sax la ko Yàlla maanaam weddi pour bañ a jox importance. Am na ñoo xam ne yow fi mu ne ki naan la diw diw la faral, moom daa am kum faral di.
Waaw.
Léegi moom dalaa bëgg a àtte ci fi mu nekk rek. Yow léegi loolu bu la tardeelee, sëñ Babacar Sy moo doon wax ni maanaam di dem ca tool ya, fekk ña toog ca ker ga bañ a bay, nga samp sa gopp ca naaj wa di leen yedd ba jant bi so, yaa ngi ñoom a yem di, te ñoom ñoo la tane, ndax ñoom voilà ndax ñoom far dañoo toog ci ker gi.
Nga samp sa gopp ci naaj wa yow ñoo la tane.
Waaw ñoom ñoo ngi toog ci ker gi bañ a dem tool, yow ngay dem tool romb leen, samp sa gopp ca naaj wa naan leen jóg leen bàyyi, jóg leen bàyyi ba jant bi soo ngeen ànd ñibbi. Yow finalement ñoom ñoo la tane. Waaw, li nekk fulla kay mooy nga dem ca tool ya wala nga ànd ak ñoom toog ci ker gi. Man nag damaa bëgg a bokk ci ñi dem toog ca, damaa bëgg a bokk ci ñi dem ca tool ya.
Dëgg la de.
Ah
Wallaay dëgg la.
Omar, man moom ñaari question rek laa am yoo xamante ni bëgg naa ko koo jox. Benn bi gis nañ ko moom mi oustaz Mbacke Sylla, oustaz Al Amin ak oustaz ñoom Baara Ndiaye, ñoom oustaz yi Pastef yi li muy bañ ñuy àndandoo di dem si Ousmane Sonko ak di défendre Ousmane Sonko ak di xalab leneen ba pare bañ ne bokku leen Pastef. Lan ngeen fa doon wut ak lan moo tax bokk nangu leen a bokk Pastef? Beneen bi it gis nañu koo xamante ni ba bokk nañ ni bokkuñu diine mu génn àddina, yow yaa njëkk a taxaw défendre li nga xamante ni moom la ñu wax ni kenn waru koo gunge, kenn waru koo nangam, yaa njëkk a taxaw défendre ko, maslaa daal, maslaal ko, rafetal ko ba mu xaw a rafet nga teg si penc mi ngir xaj na ngay moytu. Gis nga nit ñaa ngi koy partagé, nit ñaa ngi koy estaté, nga topp ñooñu, waxoo leen liñ si diine wax kàng, mais nga xaw koo rafetal ni ñooñu liñ def baax na.
Waaw, xaw a rafetal de baax na, bu ma yëgoon sax damay rafetal bu baax, parce que rafetal moo gën moom.
Merci, waaw, rafetal. Waaw, vraiment.
Fu luñ mën a rafetal. Kon ma njëkk a tontu bi nga mujjee.
Bi nga njëkkee.
Waaw, bi nga mujjee muy ki génn àdduna. Wax ji daa tombe, waaye man su ma sañoon duñ ko moomale kooku. Wax naa ñi may interviewé ne bu may wax ci masala moomu ñu jël photo ki génn àdduna def ko, du ma nekk à l'aise, parce que jëmmi nit la Yàlla wormaal.
Dëgg la.
Yonente bi alayhi salaatu wasalaam toog na ñu yenu am néew ku faatu romb ko mu jóg taxaw ngir wormaal ko, ñu ne ko kii kat du jullit, mu ne leen waaye nit la. C'est-à-dire l'islam ci boppam daf ñuy jàngal ñu wormaal doomu aadama, rawatina nag dëkkandoo, rawatina koo xam, rawatina koo xam ne itam soppeeb waa réew mi la di nit ku siiw. Waaye nag bu loolu yëpp jàllee ci ay sentiment, dañuy dellu si waat nag ci li ñu suñu diine jàngal ci wàllu jëflante. Maanaam jëflante bu rafet l'islam dañu koo jàngal ci suñu diggante ñun ñu am àq yuñ séq diggante jullit ak moroomam, waaye amaat àq yoo xam ne dañ koo séq diggante jullit ak kum bokkalut diine. Kum bokkalut diine nag da caa bokk àq yam séq rek, Baye Assane, mooy ñu jëflante ci àdduna bi muy dund bépp jëflante boo xam ne lislaam may na la ko. Su faatoo nag nga bàyyi koog boroomam. Loolu kay lu simple la, maanaam tegtalewu ne dañ laa wax ne la bul ko ñaanal, da nga koo rëbb wala da nga koo móolu. Waaye bi mu faatoo lislaam la wax ne la yéen ñaar, bu doon tey da nga naan ñaar ñu bokkut opérateur lañ, maanaam yow da ngaa ne ci benn opérateur téléphonique, ma ne ci beneen pour bañ a def publicité, nga bëgg maa may crédit, xam nga loolu mënta nekk. Maanaam koo xam ne bi muy dund nee na yonent Yàlla Muhammad doyu ko, alxuraan doyu ko, moom lee moo ko doy, mu faatu nga ne ko ah gannaaw lii moo la doyoon kat nañ la bàyyeeg ñooña ñu taxawu la ca diine ja nga gëm, ñun nag suñ diine fii la ñu yemloo. Loolu mës am problème ci réew mi. Boo demee Sowal Fadiouth ga ma juddoo ca Fadiouth, ay armée la nga fa yoo xam ne ay jullit ak ay chrétien lañ fay bokk rob. Boo demee Casamance tey ca Ziguinchor da nga fekk armée yoo xam ne ay jullit ak ay chrétien lañ fa bokk rob. Man kër ga ma ganee àdduna ca Sowal, kër Padial gi Njaay, sama bâtiment baay dafa defoon nii, bâtiment Padial gi def nii, ñun ak ñooñu di ay chrétien ñu bokk benn ëtt yaroo fa ba ma màgg toll nii, te problème mësta am.
Mais ñu koy def est-ce que tax na mu dagan?
Non, li may wax ni moom dagan na. Dama lay jox
Mais li nga wax armée liñ bokk di suul noonu la.
Assane, bàyyi ko mu
non, armée li ñu bokk di suul bu araamoon duñ ko def ci réew mi.
Non te fekk chrétien la fi
C'est-à-dire maanaam jullit yi
Déet, mën nañu def dara, mën nañu def dara te fekk na daganul.
aha kay ñoom baal ma leeral la tuuti.
Waaw, continuer, waaw.
Ñoom ña koy def foofa, bu dee ne fu mel ne Joal Fadiouth wala Fadiouth ci boppam, problème mu espace, maanaam espace dafa posé wu foofu, parce que dëkk bi ci île la nekk, maanaam daruriya la, maanaam lu mënta ñàkk la, loo xamante ne l'islam mayee na ko, ku amut la la gënal da ngay am la fa sës. Loolu mën nañ cee dugg ci lu yaatoo yaatu.
Te xamante ngeen te bokk fii ci voilà, fii la
Voilà, te xamante nañ lu yaatu. Kon daal ngir ma tënk rek bañ a yaatal foofu, mooy wane ne suñu diine moo ñu sant loolu. Beneen bi ci topp nag ci Ousmane Sonko mi nga wax ne nga gis ñuy dem këram, bu dee man personnellement yaakaar naa ba may njëkk a dem kër Ousmane Sonko, Ousmane Sonko politique agut, ba ma koy xamit waxagut ne day politique, maanaam ma am ku ma xam kooku xam ko, loolu la ñuy wax mu nekk sama ami en commun, ma di fa dem, Yàlla dogal ma xam ko, mu tàmbulee politique it ma xam ko.
Moo daan jàppale.
Waa léegi Ousmane Sonko moom mooy kan ba kenn du dem këram? Maanaam dafa contre Macky Sall moo tax kenn du dem këram. Su ma neexee du ma xaritoog Ousmane Sonko, amul ñu xaritoog Macky Sall.
Amuñu xaritoog Macky Sall ñoom di ko def seen page Facebook, di ko photo, di fa dem. Bu fekkoon kay wut xarit bu lay amal njariñ la wala ku lay dimbali, ca waa état ba ngay dem. Te ñooñu fi mu ne am naa fa ay xarit yoo xam ne am naa leen comme ni ma amee ay xarit ci maanaam ci Ousmane Sonko. Léegi nag li nga wax ne daw ne bokkuma Pastef, man waxuma bokkuma Pastef, waaye jàpp ma ne waa Pastef jàpp nañu ci ñoom laa bokk ñoom. Nit nag mën na ma faa boole, parce que lii tax a bokk ci mbir, bu dee jënd carte membre wala teewee réunion wala dem ci manifestation wala bokk ci kuréelu parti wala joxe ca say xalaat wala wax ca fànn googa, yii yëpp moom defuma ci benn. Su fekkee nag, su fekkee seen combat nag, su fekkee seen combat ak li ñu bëgg ci réew mi, loolu moom dama cee adhéré 100%.
Defoo si benn, mais ku wax dara Ousmane Sonko nga jóg. Loolu ëpp solo.
Ñu convaincre ma, ñu convaincre Ousmane Sonko, convaincre ma ci ay discours am, convaincre ma ci ay position am, lim fa muy wax ne noonu la
Voilà.
Moom mii li ngay wax da koo
Sénégal mel.
Moom nii moom la.
convaincre day tappalee rek.
Léegi nag ni muy wax ne noonu la bëgg Sénégal mel ko, su ma sañoon bu subaa Sénégal mel noonu. Loolu keneen ku dul Ousmane Sonko bu waxoon wax ju mel noonu, su ma sañoon bu subaa Sénégal mel noonu.
Bëgg na ko it. Voilà.
Mais Mbacke, blocage bi leen gars yi di def, yéen a ngi xeex di jukk, mais daf mel eggagoo leen ci kaw. Parce que ni wa ay 200 et quelques candidats, mais daara ji xeex nañ ba bokk ci débat politique bi ak débat public bi, lu xew ñu mën ci wax seen xalaat, ñu leen koy nangul. Ñu dem sax ba di ko yóbbul sax ñu doon nax nit ñi fii ci réew mi. Waaw, parce que yéen leen gën a suivre ay ñoom Cheikh Bara ak yooyu, ku dem ci réseaux sociaux yi dina seet lu mel noonu, te am na ñu fi nekkoon jàpp ni ñoom rek ñoo am xam-xam. Mais lan moo waral ci ñuy ut réew mi pour gérer ko, parce que dafa am ay modèle de gouvernance yoo xam ne yéen ci islam, maanaam Omar ibn Khattab, Omar ibn Abdul Aziz, maanaam modèle de gouvernance yoo xam ne tey jii ku ko indi woon ci réew mi moom réew mi kenn du marsati, kenn du jooyati, parce que ñoom modèle yooyu modèle yu baax la. Yéen ñi nekk ci diine ji, lu tax ñëwoo leen di laaj réew mi pour que loolu ngeen ñuy jàngal, ngeen mënal ñu ko tegal ba mën ñëw dund ko? Lan moo leen bloqué ba 200 et quelques candidats gisoo ci daara?
Waaw, li ñu bloqué lu bari la, mooy réew mi niñ ko rëddee. Te xam nga li yaa ngi wax ne li ñuy def nii léegi la xew, mais fi mu ne boo waxoon tey programme boobu nga wax, am na yoo xam boo ko waxoon tey li ñu leen njëkk wax mooy réew mi du état islamique, maanaam du république islamique, état laïque la. Yi am na yeneen laxas laxasaan yuñ ci laxas ci wàllu parti yi.
Ak ku mënul bind français mënoo ko dugal ci wolof.
Waaw, mooy yooyu nga wax yëpp laxas nañ ko ci ba nga xamante ne mën naa bañ a demee noonu. Mais man itam damaa am benn affaire bu may seetlu, mooy bëgguma rek ñu jàpp ne ki nga xam ne moom la ñuy xoolee diine day tudd imaam wala mu tudd oustaz. Gis nga candidat yi fi nekk, nit mën naa tiim maanaam programme mu nit xool ko, gis ci programme bi loo xamante ne ni boo faloon ab imaam it du am programme bu gën a baax boobu. Problème bi problème mu tur la. Il faut ñu dajji tur yooyu, maanaam maa col gii colu diine la, tur wi turu kii la, kii nii ab imaam la, kii ab oustaz la. Déedéet, li am solo mooy doon nit ba noppi am programme yu nite yuy jëmale réew mi kanam. Loolu kum man di doon, même boo doonut ab jullit te fas ko yéenee teg ci réew mi, imaam yi bu ñu gisee seen bopp na la imaam yëpp jàppale.
Waaw, léegi ça
Mais c'est que lu li ki doon wax Omar ibn Abdul Aziz, nga xam ni modèle bi nga xamante ni moom la xam nga pareen saa yi yéen dañ leen di génne ci wàllu politique te da ngeen koo xam.
Waaw.
Parce que dafa am yoo xam peut-être ci ñi ñuy sukkandiku ak ñi ngeen di sukkandiku bokkul. Parce que ñoom ñu ngi sukkandiku ci ay kii nu mu tudd fii waaja non kii nga xam ne mooy ki gën a siiw rek Machiavel ak affaire yooyu, comprendre nga.
ay Descartes, Machiavel.
Ci ñoom la ñuy sukkandikoo ci yooyu, te yooyu nekk na yoo xamante ni boo seetee ca biir ak caay-caay rek loo ca ak noot askan wa fexe noo leen kiiwee.
Loolu rek la leen jàngal.
Boo seetee modèle bii nga xamante ni bii tey moom la moom ngeen di expliquer à chaque fois maandute gi nga xam ne moo nekkoon ci Omar ibn Abdul Aziz ak ni nga xam ne noonu la doon doxee, nga xam ñi ngi doon wax ne sax bu mësaana taal sondel di waxtaan ak yow ci wàllu kii, bu fekkente ni bii mbirum état bi jeex na day fay sondel bi taal sondel boppam bi nga xamante ni loolu nga gis ni maandute googu nga xamante ni bii doon nañ ko wane. Yooyu vraiment expliquer ngeen ñu ko ba nga xamante ni bi dugg, parce que li Omar di wax comme ñoo xamante ni bi tamit bon am nañ pensée boobu quoi, am gis-gis yooyu tamit nga xam dinañ mën a taxaw di wax yenn façon yooyu. Xam nga peut-être yéen oustaz yi man jàpp naa ne ñu ci bari foofu lañ gis Ousmane Sonko ba tax sax ñu méngoog moom ay discours ba tax tey nit ñi di leen ko féetale. Est-ce que nekkul ni tamit li ngeen jàng moom ngay li nga xam ne moom ngeen gis ci Ousmane pareen saay?
Waaw, mooy li nga wax noonu, loolu laay dëggal. Xam nga loolu ñuy wax bonne gouvernance, loolu rek mooy wax ji.
Waaw
Ñun dañoo am ay théories yu neex, baat yu rafet yoo xam ne bu ñu ko waxee rek nga ne ay ca, waaye bu ñu jëfee rek nga ne accam. Maanaam loolu nag mooy li nga xamante ne moom la misaal moom nga tudd ci Omar ibn Abdul Aziz. Boo jàllee ca la ko jiitu nga jël ku mel ne Seydina Omar ibnul Xataab, wala nga jël sax ku makka di yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ci wàllu doxalin, ci nit ki xàmmee li nga xam ne moom la moom ak liñ ko dénk. C'est-à-dire bu ñu nit ki bu ñu ko falee, man bërki démb bi ma gisee ñu naan nangami téeméer ñoo jël ay parrainage di ko wuti, Dama ne Sénégal bu doonub jeeg ma ne jar na, yaakaaruma ne ñii koy ngoro ñëpp dañ koo nopp. Am na ñoo xamante ne lekk alala ma ko tax a jóg ak nax ko, waaye ñoom nopp si wuñ ko. Waaw, parce que itam waaw bu parce que ñun doomam yi sonn nañ, waaye ñii ñëw di ko per njaayu ñëpp, wax dëgg Yàlla yaakaaruma ne dañ koo nopp. Léegi nag ki nga xam ne dafa xàmmee loolu, gis nga li ngay wax ni saa gis naa ko sax ci ay maanaam ci ay kilifa yu ne ci pouvoir bi, ñoo xam ne tey ay directeurs généraux lañ, ñoo xam ne tey bu fekkut ne ci liggéey lañ nekk duñ dawal maanaam oto bi leen état jox. Xam nga da nga koo misaal ci sondeel. Kii ne fay sondeel bi taal bii. Boo ko doon misaal tey mooy koo xamante ne maanaam privilège yi nga xamante ne jumtukaayu état la, du ko jëfandikoo ci ay besoins boppam. Maanaam li mu war a jëfandikoo ci loolu, loolu lay jëfandikoo. Ñun bu ñu amoon loolu sax sant, bu fekkoon sax da nga koy jëfandikoo sant, waaye ñun doo ci yem. Mais tey fi mu ne Macky Sall la ngi waaj a publier nii liste gouvernement. Su ma defoon ministre bu gannaaw subaa su may wàccee rek day fekk man réglé naa sama problème. Man musuma gis, da ngay gis kuñ fal ministre rek sa lépp soppeeku. Waaye nag secteur bi ñu la dénk moom dara du fa soppeeku. C'est-à-dire kon am na kuy gagné, am na kuy perte. Li ngay wax nii nag dafa feeñ nag ci discours yi, dafa feeñ ci discours ku mel ne Ousmane Sonko mi nga wax. Maanaam fëlaguñ ko ba xam dana ko defam déet. Waaye discours bi moom saf na sàpp ak njub, saf na sàpp ak maandute, saf na sàpp jege askan wi. Léegi ñu bëgg loolu nag am nañ droit ne discours bi neex na ma. Ëllëg buñ ko bu Yàlla dogaloon ba mu falu def contrôle, ñu def ko neneen la ñuy def ñeneen ñi rek. Waaye discours bi moom wax dëgg Yàlla mel na ni discours bu njub, maanaam saf na ko sàpp. Ñeneen ñi comme
ñi ut rek, non bëgguma tudd tur mais ah.
Non, xam nga ñeneen ñi fi mu ne ci liir seen i programme la ñu war a toll, waxaguñ seen i programme, ñu ci bari waxaguñ seen i programme, déedéet, waxaguñ seen i programme. Bu dee voilà, bu dee ñi bokkoon ci saxaaru Macky Sall gi, ñoom yaakaar naa ku bëgg changement moom doo ànd ak ñooñu. Bu fekkee waaw, parce que waaw, parce que nag saxaar gi moom bopp bi soppeekuwul, chauffeur bi lañ bëgg a changé. Te ñun fii yëf yi toll dañoo soxla ñu ne chauffeur bi freineel, chauffeur bi freiné, ñu changé chauffeur ba noppi tourner direction bi, parce que fi ñu jëm baaxul.
Damay gis ni que si sa wax ba tey da ngay wax da ngaa bokk ak fi nga xam ne rek moom moo di Ousmane Sonko, loo xam ne bëgg-bëgg la, parce que Ousmane Sonko day nit ku dëggu, Ousmane Sonko day koo xam ne dafa nekk, mooy nit koo xam ne dafa nekk ci foo xam ne benn institution boo xam ne ci doon liggéey te mosu cee lekk dara, lii mosu cee lekk dara. Nga dégg boobu wax chaque jour ngay wax boobu discours, buñ ko xoolee ba xool dana Ousmane Sonko nga.
Waaw, ba tey baax na. Mais man waxuma ko, yow yaa ko wax, yow yaa ko xool dégg ci loolu.
Non, parce que Non, parce que ni nga waxee noonu rek ba tey noonu.
aji wax ju ne bu waxee ku nekk la nga koy dégg. Ba tey nangul naa am na keneen ku cay dégg ne Mbacké Sylla mii kat politique gut, dafa gis ne Ousmane Sonko li muy wax dëgg la, mu ànd ak moom. Parce que itam am na loo xamante ne bu ko président Macky Sall waxoon, subaa ma ànd ak moom, parce que bañ koy falit dafa am lu ma gisoon ca moom, bokkoon ci ña nga xam ne damaa dem wateel ko, waaye weesuma ci woon wateel ko.
nga ànd moo tax nga ànd
Ousmane Sonko mit du ma ca weesu wateel ko. Am na politicien bu ma masoon a toogal, dama ko ne ñett yi tax nit ne damay jàppale politicien, përéew ma ngir defal ko benn politicien. Mooy du ma la wax ne la am naa mbooloo mu ma lay indil, ndax man awma mbooloo mu may jox kenn. Du ma la wax ne la danaa ànd ak yow ci sa meeting parce que awma jotu teew ci sa meeting. Du ma la wax ne la dinaa la wateel it, ndax bu watee jotee laay dem wateel ki ma neex. Léegi nag ku déggee ci loolu ne diw daa faral Ousmane Sonko, faral Ousmane Sonko du gàcce ci réew mi, parce que nit ku dëggu la, nit ku jub la, ak maandu la fi wone, dëggu la fi wone. Kon ku farak moom koy loolu garaaw.
Balaa ñuy loolu, man bëggoon naa bon sa gis-gis ci Palestine bi nga xamante ni moom la Assane doon junju léegi, parce que lu mus a am moom defe naa ni am na wa ilaa boog nii mu amee moom, man moom damay wax ne bon wax dëgg fa Yàlla affaire bi moom am naa ci mbégte lool, parce que dama daan dégg rek duma nañ ñu du dal nañ ci sunu kaw, dal nañ ci kaw Palestine, dal nañ ci kaw Palestine, mu nekk loo xamante ne bi lu ma daan naqari la. Situation bi nga xamante ne bi xew na ca Palestine.
Defe naa mbégte mi nga ci am bari na jullit yu ko ci am, waaye bett gi mu bett Israël it noonu la bette ñu bari ba bette ko jullit yi. Am na sax ñoo xam ne benn réaction mënaguñ koo def, ndax daa mel ne koo xamante ne li nga daan dégg rek mooy néewal nañ doole waa Palestine, te loolu moo mas di am. Israël di leen tooñ tooñ gum tegut fenn, di leen jaay doole jaay doole gum tegut fenn, àdduna bi di seetaan, ñuy rey ci ñoom lu bari, di nangu seeni suuf. Yu metti yooyu daa yàgg am, waaye nag dëgg mooy mujj. Waa Palestine it mësuñoo bàyyi, mësuñoo bàyyandiku. Defe naa ne taxawaay bi nga xam ne moom lañ taxaw, damay gis médias internationaux yu baree bari di leen tudde sax ay attaque terroriste nangam nangam. Ma ne xanaa kon terroriste bu ndaw bee fayu ci bu mag bi. Waaye ñun dafa am koo xamante ne xam naa la ñuy wax ne américain bi ba muy rey africain bi, tëral ko di ko rendi, africain bi màtt ko. Américain bi teg paaka bi ne ko civilisé woo quoi. Waaw, parce que moom daa jàpp ne ku civilisé mooy bu ñu lay rendi da ngay tëdd rek, waaye waroo màtt ci lay rendi daal. Waaw, loolu mooy li ngay gis rek ci taxawaayu Israël ak ki nga xam ne mooy Palestine. Néewal doole gi yàgg na, lor yi yàgg na, waaye àdduna day dox.
Njàngat mu xóota ci am nag saa njóogu ci situation boobu. Situation la boo xam ne dafa am yu ci laxasu ci wàllu politique.
Waaw.
Mooy boo xoolee Israël tey dañoo am mbetteel. Ba noppi Palestine daf leen a humilier ci àdduna bi.
Waaw, humiliation.
Parce que dañoo jàppoon ñun ci àdduna ñëpp dañuy wax maanaam Israël doole ju ñu am ci wàllu renseignement. Ba yeneen réew yi sax ci wàllu renseignement généraux dañ naan système israélien yi lañ jël. Ñoom ñoo def nangam ci wàllu armement.
Waaw.
Dañoo jàpp ne ñoom ñooy ñi nga xamante ñi ci gën a xereñ lañ ci wàllu taxawaay. Buñ demee ba lu mel nii mën a dal ci seen kaw ak bett gim leen bett.
Waaw.
Ak li ci dee dee ci ak liñ ci jàpp te li ñu wax ne moo ci dee ci wàllu arme, ci wàllu communication guerre la rek. Waaye mën naa ëpp loolu.
Waaw.
Li ñu wax ne moom lañ jàpp mën naa ëpp loolu. Loolu dafa nekk benn humiliation boo xam ne dal na ci seen kaw. Waa Hamas yi nga xam ne nag ñoom ñoo def riposte boobu, ñoom ragaluñ ko, c'est-à-dire ñoom préparé nañ li leen conséquences yi.
Waaw, conséquence.
Moo xam court terme bi la, moo xam long terme bi la.
Waaw.
Lépp préparé nañ ko ba nga xamante ne nii, parce que ñoom ragaluñ dee. Problème bi mooy ragaluñ loolu.
Waaw, loolu mooy seen différence ak yahud yi.
Voilà. Waaw, yahud nag dafa ragal dee.
Waaw, dañoo ragal dee.
Waaw, moo tax loolu yahud seen ragal dee gi du tey, Yàlla wax na leen ko ci alxuraan. Ñoom dañoo yàgg a ragal dee.
Waaw.
Maanaam niñ dañoo bëgg dund.
Waaw.
Ñi gën a bëgg dund ci àdduna mooy yahud yi.
Ñoom.
Moo tax ñoom boo ci reyee kenn day mel ne tukkal nga àdduna. Fi mu nekk nii dañuy wax ne réew mi ëpp ñu fay génne mooy Israël.
Waaw.
Ña ngay génn samp seenu xel di daw ndax jàpp ne àdduna day tukki seen kaw.
Di daw.
Léegi nag mbir bu demee noonu mbir la moo xamante ne taxawaay yu bare bari da ciy am.
Mais dafa am ci taxawaay mooy daan nga dégg bi fi Sidy Lamine Niass di nekk ci Sénégal bi, bu yi amee mu woo presse bi jël ambassade bu Palestine teg ci wetam, ñu gis yeneen organisation islamique yi jël ko def ko débat, parce que débat bi tamit dafa am communication boo xam ne nga àdduna boo xoolee ñëpp ñi ngi wax pour Israël. Même sunu médias yi fii dégg médias yi bari dégg naa leen ambassade Israël lañ yor di ko jox kaddu mi méttilu, mais pourtant ambassade Palestine mi ngi ko bàyyi fële. Léegi nag ñàkk taxawaay boobu daan am, taxawaay bi daan am démb te amatul léegi, maanaam lan moo xew ci?
Waaw, jërëjëf, ñaanal bu baax a baax sëñ Sidi ni nga ko tuddee, yàlla na ko Yàlla yokk yërmande.
Te Sénégal dañ leen doon wax ca Nations Unies ñu ne Sénégal mooy xaritu Palestine.
Waaw. Waa ci yoon, parce que diggante jullit ak mbokkam ak yu baree bari yoo xam ne séq nañ ko ci ay relation, waaye bii nag mën naa wuuteeg yeneen yi, mën naa am noppi gi du nekkut ak sedd, waaye dafa fekk ne yiñ daan taxaw di woo ambassade bi mu ñëw ñuy def ay manifestation yooyu da daan fekk dañoo dal ci seen kaw, rey ci ñoom yu bari, ñu leen di massawu ak di leen jaale. Tey nag bu ñu woowoon ambassade bi ba mu ñëw dañuy ciblé te ciblé teel na, c'est-à-dire comme ci stratégie wu guerre lañ nekk ñoom. Ñee def nañ attaque, ñiñ dal ci seen kaw ñooñu la ñi leen yéene jàmm di massawu, ñooñu la ñuy taxawu, ñeneen ñi ci des xëy na peut-être ndokkeel leen ak gën a laxasaayu ak gën a taxaw rek la ñuy xaar ci ñoom.
Du ñàkk ñu tëjee leen na islam bu bees dafa am Sénégal.
L'islam bu bees maanaam loo bëgg a wax?
Waaw, lu tax ma laaj boobu mooy da ngay dégg à chaque fois fu kilifa yi nekk ci réew mi demee ci këru diine yi, cérémonie officielle yi, naan leen duñ fi nangu ñu indil ñu fi diine ju bees, ñun suñu lii tarixa yi leen fi nekkee ak yooyu. Loolu tax may laaj loolu. Léegi nag jamono ji ñuy wax loolu ngay gis débat boo xam ne peut-être que jamono yi islam soxlawu ko, parce que réew mi ñun ñi dul jullit danoo xajoo ak ñoom ba di leen invité ci lu ne, mais ñun jullit yi suñu biir su ñàkk ànd dafa des, parce que da ngay gis ku ñëw di dugg ci détail wasifa, est-ce que mën nañu wasifa ci lii, keneen dugg ci lii entre ay jullit. Est-ce que débat boobu soxla nañ ko Sénégal fi ñu toll? Pour yow ak yow lan moo jur débat boobu ci ñoo xam ne ñëpp danoo bokk doon ay jullit?
Waa li ko jur moom mën naa am liberté ci wàllu wax mën na koo jur. Léegi ñëppay wax.
Liberté day ànd ak responsabilité aussi.
Waaw, mais bu àndut ak moom liberté bi laa jiital. Liberté dafa am fu mu yem. Bu ma tàllalee sama loxo bi fi mu yem fi la sama liberté yem. Li ci topp liberté Baye Assane la, su ma ko giyee damay dugg ci ay àqam.
Loolay responsabilité.
Voilà, léegi nag ñun nag suñu liberté bu ñu ko wutul yemukaay, liberté de wax lay doon. Kenn ku ne day wax ci mbir nu mu ko neexee. Diine yàgg naa am ay li ñuy wax ay wuute. Ay wuute moom dafa yàgg ci diine. Wuute ci yenn yi, ñii dégg ko nii, ñii dégg ko nii, waaye am na laytaay bu ñu am boo xam ne ñun ñëpp dañ caa dëppoo ba noppi. Loolu moo taxoon loolu mës sa indi genn féewaloo ci suñ biir. Li xew léegi nag ci réew mi, loolu mën na koo indi, maanaam liberté ci wàllu wax jooju, kenn ku nekk di wax. Man tey su ma waxoon loo xamante ne nii jaaduwut, yal na ma ci Yàlla musal ci diine, ki ma war a tontu du ma tontu. Man naa am ki may tontu moom àggut sax fi ma doon waxee. Au contraire, li may tontu moo gën a garaaw li ma wax. Léegi bu boobaa dara dara dootu réglé ti, pëcc xoo lay doon. Xam nga ñiy jàngale dañuy wax ne ndox mu tuuti mënta dindi sobe, da koy gën a tasaare rek. Waaw, ki takk sobe ba koo raxas day am ndox mu bari, waaye bu yoree tuuti ndox day gën a yaatal sobe si, waaye dindiwu ko. Ah, sobe fépp lay nekk, fu ñu ko taxal rek mu takk fa. Waaye yow arrêté waaye yow. Léegi sobe si nekk fii.
Ça ci sujet boobu ngay tëjee ñu bañ la divertir.
Ah ok, voilà. Bu boobaa loolu quand même ndox mu bari moo koy dindi. Bu fekkee diine ju bees nag ndax dafa am wala dafa amut, Bu fekkee kàddu ministre de l'intérieur la, ministre de l'intérieur ci ñi war a ëpp information ci réew mi la bokk. C'est-à-dire fa mu toog, lam tiim bay wax ak lam gis bay wax, moom moo ko xam, man xamuma ko. Waaye wuute ci diine moom am na ci réew mi. Am na lu ñuy tuddee ñuy attaqué kilifa diine yi. Léeg-léeg am ñoo xam ne kàddu yi ñuy wax amul benn jullit bu koy rafetlu, am kàddu yoo xamante ne kàddu yu wuute ci masala la. Bu boobaa nañ bàyyi borom xam-xam yi traité ko ni ñu ko war a traité te ñu jàll ci leneen. Wax nga dëgg, réew mu toll fii ñu toll, suñ dara réglé wut, nga xamante ne bu doon togg daa xaay waaye ñorut, gaz bi fay. Léegi nag nga bàyyi ko fa, ñun ñuy xuloo ci ñàkk fayda yoo xamante ne amaluñu benn njariñ, ay détails. Loo fi jëmbat mu ñor. Bu ma xëyoon ne sax Yàlla sama kër la ñëwoon démb, ñëpp ne ma waaw koy, am ñu ne déedéet, am ñu ne waaw. Loolu amal gaam la boo xamante ne fi réew mi toll soxlawuñ détails yooyu dëgg-dëgg.
Waaw Oustaz, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, jërëjëf. Xanaa ma sant leen rek, kontaan ci waxtaan wi. Wax dëgg Yàlla, bu jubee loolu moo nekkoon sama yéene. Bu amee ay njuumte nag, doomu aadama moom léppam du mat. Waaye ñun wax dëgg Yàlla, bu dee ci langue politique gi, képp koo xamante ne boo amee jàmm Sénégal am jàmm, yéene nañ la nga am jàmm. Koo xam ne boo amee ndam Sénégal am ndam, yéene nañ la nga am ndam. Koo xam ne nag boo jekkee da ngay fuuyu yaag sa mbokk, yaag say mbokk, Yàlla boo jekk. Bu dee da ngaa jote jekkit, Yàlla na nga jekkadi. Ndax nag ñun itam soxla nañ li ci réew mi. Maa ngi jaajëfal ñëpp, jërë ngeen jëf, jërëjëf.
Si la Sud FM, ñu koy jaajëfal bu baax, di nuyu Nicolas, di ko féliciter. Ah, da ngeen a révolutionné lu bari, yokkul, maanaam ku yokkul da ngaa wàññi, mais da ngeen a yokk lu bari ci espace médiatique bi. Di nuyu
Jaajëfal Baye Assane, di ko wax ne yi muy wax yëpp nag waxuma ci dara.
Di nuyu sunu goro El Hadj Maodo. Waaw, ñu koy nuyu bu baax, di nuyu Baye Oumar Gueye, sama turandoo. Waaw, ñu ngi koy ñaanal jàmm, di leen ñaanal jàmm yéen ñëpp. Ah, kontaan nañ bu baax daal. Oustaz moom tey bu dee mbégte rek.
Waaw.
Am nañ ko, jërëjëf.
Jërëjëf. Alors jërëjëf Omar Boun Khatab Gueye, jërëjëf Oustaz Mbacké Sylla, di la wax tamit nga nuyu nu Francisca Diafouné, day suñu soppe tamit trop. Vraiment dañ ko sopp loolu, dañ ko yàgg a topp ci li nga xam ne moo di émission yi mu daan def ci RTS. Donc day suñu soppe, ñu koy ñaanal tamit moom it Yàlla na yàgg gën a wér. Voilà, di leen ñaanal yàgg, ànd bi Yàlla na yàgg, ndax diyoo dafa doy waar te nit ñi dafa am ñoo xam dafa am fu ñuy déggee, fu ñu dul déggee. Yàlla na kàddu gi gën a sax, Yàlla na Yàlla tamit wéral baat bi.